Voilà, jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ leen ko di defalee saa su nekk. Ñu ngi actuellement fii ci biir tribunal bi depuis sànq nag, ñu ngi continuer, ñu continuer rek jël.
Liggéey loo fii def doo génn.
Parce que Aziz liñ ko def dafa ñaaw. Lii même buñ ko xamul woon sax dafa ñaaw. Suñu justice Sénégal dañ leen di ñaan ñu def peine de la mort. Parce que ku rey dañ laa war a rey. Gis nga ñii dañ leen war a jël di leen rey ba ñu dee, wala ñu exposé leen ci presse bi. Nii lii lañ war a def, nii lañ war a def. Wóor na alxuraan karim, li métti Nabou Leye moom muy mel na dëmm, dama yàlla baal, yàq na deru jigéen ñi. Barke alxuraan, man su ma sañoon nekk nguuna ngaane.
Mais yoon mu ngi def liggéeyam.
Waaw, mais dina ko def.
Am nañ présomption d'innocence, maanaam tant que yoon leeral rek xamaguñu kan moo def. Tey est-ce que yow jàppoo ne soutien bi da ngeen ko war a organiser pour ñu gën a mën a xam mbir yi nu mu demee?
Mais ma wax la dara sëñ bi, gisa man duñ ma fekk Kër Massar di ma jël de, ndax dañ maa deful dara ba pare suspecté wuñ ma. Yaa ngi may dégg, Nabou Leye da daan fréquenté ci Aziz. Man ba may dem soirée Tarba Mbaye yu may dem yëpp, Nabou Leye à côté lay taxaw di xaar Aziz Dabala. Barke alxuraani karim, man du ma man dama leen man du ma wax loo xamante ne du ma du nekkul ci man. Déggoo ma de, ay fen du ma ko wax. Koo foo gisee Aziz Dabala gis Nabou Leye noonu ngay defee de. Waaye yéen tamit ñun fan lañ jëm xarit? Man de man Awa damaa bàyyi xarit, man dama ko bàyyi woon bu yàgg sax, dama ko bàyyi parce que lii Aziz Dabala moom man xam naa ne instant ba muy gaañu li ko gën a rey jamate bi reyu ko de, mais Nabou Leye bi mu mujjee gis looloo ko rey. Barke Seydina Muhammad, lii abus de confiance dëgg la.
Mais yéen ñi nekk ci milieu bi, coow bëri na seen milieu. Tey ji yan jàngat ngeen mën a tirer par rapport ak fee yi xew?
Non, man nekkuma si benn milieu sëñ bi, parce que man daf may am envie rek, envie rek laay am dem fecc ji ñëwaat tëdd sama ruq. Man fi ma dëkk sax dafa sori, Kër Massar laa dëkk. Yaa ngi dégg, te mère laa, ñaari fii laa am. Kon xam nga ne ko nekk si ay maa ngi sama ñaari doom laa am. Yaa ngi dégg, kon nekkuma si benn milieu, mais da ngay nekk instant boo xam da ngay bëgg soulager wu parce que stress bi dafa bari. Lii rek stress la. Man instant bi su may bee sama buntu sax, barki yàlla, gis su may sangu, su ma sël moo nii, damay gaaw chasse bi pour kii bi, ndax damay ragal, damay bañ ñu xoj ma. Loolu lay may damay yaakaar dañ may xoj. Wóor na alxuraan, dëkk bi wóoratul daal. Merci beaucoup. Juste Awa laa tudd, Awa. Merci.
Moussa, taxawal noonu rek. Moussa, Moussa, taxawal noonu rek, waaw.
Micro bi. Ok, jaajëf grand, merci.
Ni ngeen koy gisee gannaaw bi nga xamante ne
Kaay kaay Ismaïla, kaay nii.
Ñu nekk réewu Alaaji Malick la, réewu Sëñ Touba la, réewu Maam Limaamu Laay la. Jekkul tamit ñuy dégg lii tamit tey ci suñu société, ñu naan tey jii ñun ñoo koy def en tant que africain, en tant que jullit, ndax bu njëkk ñun dañ ko daan dégg ci réewu ñag yi, mais rafetul tey ñu koy dégg tey jii ci réew mi nga xam ne réew mu baax la vraiment. Waaw, ñu ci tuddi jigéen. Waaw, ñun nag loolu moo ñu gën a metti nag, loolu moo ñu gën a metti tamit, surtout tamit ak jur bi, ndax ñun dañoo jur, xam nga, surtout koo xam ne ni sa xarit la, war nga koo yéene tey ji lu baax. Man en tant que man tey, parce que am na kenn koo xam ne dégg naa ko, parce que nee na tey moom su doon moom place bi nga xam ne moom ngay taxawee ci naw ci Aziz, man ma xam ni Aziz dañ ko war a rey, man dama war a mën a jàppale Aziz vraiment. Waaw, jàppale ko te yàlla rek tax, ngir jëmmi Seydina Mouhamed. Mais ni mu mel nii ñaaw na trop vraiment, surtout koo xam ne tamit ay xaritam nga. Te aussi tamit li ma gën a metti nag, mu frère am taxaw naan bu leen ko ci séentu, bu leen ko ci séentu, bu leen ko ci séentu, du moom. Xam nga tamit décision boobu tey ñëw ci moom day nekk loo xam ne nii lu metti la daal. Xam nga day nekkaat dëj boo xam ne dëj bu beesaat la vraiment. Te ñun bu doon suñu sago, ñun ñëpp ay jigéen lañu, mais lii du dal ci kawam daal vraiment. Waaw, vraiment metti na trop.
Dégg ngeen réaction yi nga xamante ne moom la ñu am. Ac sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ça va.
Woon depuis kañ?
Maa ngi fi woon depuis démb. Waaw, démb ba tey maa ngi baagante fi ñëw.
Tay bi noo ko gisee?
Ah, métti na daal, métti na daal, métti na daal, loolu laa gis daal, métti na. Ku rey nit daal lañ la war a rey instant yi daal, métti na, métti na daal. Démb ba tey maa ngi fi baagante di ñëw.
Biñ leen yóbbu fekke ngeen?
Bañ leen di yóbbu, waaw, fekk nañ ko démb.
Ci auto administration.
Waaw, sànq ni bañ leen yóbbu fekk nañu ak bañ leen def démb rural parc démb, police centrale Guédiawaye la fanaan démb, police centrale bi Guédiawaye la fanaan démb. Waaw de, en tout cas daal métti na daal, métti na lool, métti na lool daal.
Justice comme que tey jàpp nañ ne ñu bëri ñoom ñëpp mandat de dépôt.
Ah, ñoom ñëpp dañoo def mandat de, ñoom ñëpp def nañ leen mandat dépôt. Justice def na, ñoom ñëpp lañ def mandat de dépôt. Waaw, ñoom ñëpp lañ def mandat de dépôt. Te aussi nag di sant commissaire Adramé Sarr, mooy chef DIC. Aussi di sant Mame Seydou Ndour, mu nekk directeur police. Di sant Mame Seydou Ndour, directeur police. Te ñoom def nañ ci liggéey bu rafet nag. Mame Seydou Ndour def na ci liggéey bu rafet. Di sant Adramé Sarr, chef DIC, def nañ ci liggéey bu rafet. Ñoom lépp ñoom la, lépp ñoom la, lépp police la daal, lépp police ñoo tax affaire bi ñu xam kii bu doon toll duñu xam, lépp police la, lépp di sant police daal. Ok, jërë. Ah, man Aziz laa fi teewal, Aziz moo tax ma ñëw.
Bi nga déggee information bi ci Nabou Leye, lu mu la def?
Ah, métti na ma la, métti na ma lool nag. Ah.
Xaaroon nga ko?
Non, xaaruma ko woon kay moom, xaaruma ko woon, mais métti na lool daal, métti na lool. Non, Aziz kay dama ko doon seetaan rek, dama ko doon seetaan, di dem ay soirée am, di seetaan rek, di seetaan.
Ayca, dégg ngeen réaction yi nga xam ne nee nañu peut-être ñeneen ñi sax garaawul, mais kaawu Nabou Leye bokk na ci li nga xamante ne peut-être moom moo gën a attirer seen attention et que ñu bëri ñu ngi doon wax ne est-ce que liñ koy waxal sax dëgg la am du dëgg. Donc moom nee na li nga xamante ne moom la gis tey bett na ko. Donc dañuy continuer rek jël réaction ba tey par rapport ak nit ñi.
Nit boo doy la gëm sa bopp, dara du la jaax ci doomu aadama. Xam nga jalousie dafa am na mu say bañ a ñàkk, dafay day am. Da lay nekk secteur boo xam ne nii la nekk say nawle, comprendre yàlla lay liggéey, yàlla may la teraanga. Waaw, am na ñoo xam ne ñëpp du la mën a bëgg, am na ñoo xam ne du la xool jalousie, am na ñoo xam ne la jéem a gasal kam moo waral li dal booy yi rek, jalousie la. Parce que Pikine laa juddoo, laa yoroo. Parce que toll naa may benn man mi sama ñëw moom, man toll naa benn dimension boo xam ne bëgg am na baax, parce que teg nañ ma bët ku doon ànd ay nongolo di dem yëpp.
Yaa ngi wax waxu Pikine boobu ba léegi, lan lay wàññi ci image yu Pikine lu mel nii?
Non, day yàq dara Pikine. Dama non, dama metti. Man li may dégg Pikine mii am na Pikine dama metti, parce que ñun Pikine bu njëkk ba ñu lu xamoon Pikine xàcc ndool dóorandoo, ñu leen xamoon Pikine ñoom ne Pikine dëgg xàcc ndool dóorandoo la leen xamoon. Ale Pikine bu demee ba changement ay cas di am, comprendre la génération yeneen génération yi di ñëw tam ay wàllu wàll si ñëw di dugg si, parce que Pikine te dëgg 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 genn wàll yëpp nekkatuñu Pikine. Benn si man nekkatuma Pikine. Man samay jabar, samay doom yëpp fii laa ko tekkee. Marché ginnaaw kër ña abu ci bolo wala tekkee soxna.
Ñii ñu incriminé tey, amul kenn ko ci xam?
Non, man ma quitté naa Pikine wala ma xam fa laa nekk léegi. Maa ne Petit Mbao, damaa logé dem jógee Pikine, gedd Pikine, dem Petit Mbao. Jëlee Pikine boo fi nekkee, boo bëggee avancé, am na benn esprit boo xam ne boo ko màggaalee, boo méttee noonu lay màggatee, da lay dem ba dugal si yeneen détails yi, may détails yi lay dégg nii yëpp, ay agressé, jalousie, affaire yooyu nangam nangam. Léegi nag da lay jéem a boo bëggee yow avancé la, génnal Pikine fu la juddoo fu la yoroo, génn dem xàll feneen foo xam ne kenn xamu la. Lay xëy wàcc di dugg, bu yàlla dina la may dina am cerveau tranquille, dina liggéey, te loolu liggéey dina feeñ see, dina ko mën a jariñu. Waaw, boo juddoo Pikine nii, màgg fi, yore fi sa xar yi la daan ànd avant, am na ñoo xam ne dañuy am jabar, ñii amul jabar, ñii yorunu. Yow boo yoree xam la karang karang da lay am bët booy xoolee wala ama rek xel dafa ñaaw te dafa sew si sa daa bëri doole. Dina xoolal Pikine génération yi mu fi bàyyoon ba léegi ni ñu ma am jabar sax amuñu ko. Lu ko war a dafa saa su ne dama la ko boo leen gëm leen yàlla leen génn Pikine ba leen gëm. Métti na trop ne métti na, foo juddoo foo yoroo la jékki-jékki bàyyi ko dem sa yoon day métti. Il faut la gëm ko génne la saar benn philosophie, comprendre voilà. Ok, kontaan.
Kii jëloon nañ ko, maire bi bàyyi di laaj nii. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi. Ba tey rek ci réaction yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy délégation bi nga xamante ne andi woon nañ leen fi tey, muy Nabou Leye ak yeneen autres suspects yi nga xam ne jotoon nañ leen teg loxo. Pour le moment ñu ngi xaarandi rek, ndaxte avocat bi génn sànq daf ne d'après suñu confrères yi lu ñu wax, dañ leen mandat de dépôt. Mais malgré loolu, comme que Sénégal 7 dafa bëgg une bonne information bu leer, ñun ñu ngi topp li nga xam ne moom mooy recoupement boobu pour am la certitude que ni mandat de dépôt bi c'est avéré. Mais en tout cas li ñu leen mën a wax mooy auto administration pénitentiaire bi ñëw na fi jël si leen, ñu dugal leen ci oto bi, police escorté waat leen, ñu delloo leen. Donc souvent nag dañuy gis ne Su fekkente ni jóge nga ci procureur, bu fekkente ni mandat de dépôt wu la, ci cave bi lañ lay libéré, après nga dem ñibbi. Mais ñii kenn libéré wu leen, dañ leen yabaat ci oto yi daal di yóbbuwaat. Mais juste pour bëgg rek information bu leer, édifier leen lu leer, moo tax ñu bëgg rek ngeen gën a taaxirlu, ñu gën a creuser, am certitude que ni mandat de dépôt bi c'est avéré laataa ñuy dem ci yeneen échéance. En attendant ñuy jël quelques réactions par rapport ak ñi nga xamante ne depuis démb ba tey ñu ngi fii jaabante ci li nga xamante ne moom mooy audition yi. Donc dañuy continuer rek jël quelques réactions par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Mandat de dépôt.
Voilà, jërë ngeen jëf internet yi. Xam naa ne ci kanam tuuti dinaa ubbi waale antenne bi pour mën a mettre nañ leen sous mandat de dépôt. Ah, gis ngeen, jël si nañ leen noonu ba génnee nañ leen ci tribunal bi. En attendant ñu xam destination fan la ñu jëm actuellement. Gis ngeen ñu ngi noonu di leen.